مثل اسمها بجاي خير من نبات وجل مسكني
Na leen ko waajal, ndax Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
مثل خير من نبات.
Na leen ko waajal.
وسليا عليه أفضل السلام وآله وصحبه سوي السلام وكل من قدمني أو سارا فنجي.
Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar, 18 safar, 18 safar.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ne saa yu ñu jàkkaarloo yéen, mbégte ak contentement la ñuy ànd ak yéen seen émission chaque jour ni ñu koy defee si Infos Rewmi. Tey xam ngeen ni Infos Rewmi dafa déplacé wu Dakar ñëw Touba. Temps yëpp ñu ngi def ay émission yu am solo, mais tey dañoo seet si koo xam ne mënuñu jugee, mënuñu ñëw Touba te duñ ko jaar seet si, te doon na koo xam ne dafa mokk si taalibe yi, macha Allah, muy Serigne Saliou Xilaas. Donc moom lañ seet si, muy si sëtu Serigne Touba, moom lañ seet si tey, mu waxtaan ñu tuuti rek, mais dañ koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di nuyu waa Infos Rewmi ak képp ku leen di suivre, di leen nuyu bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér.
Tey Infos Rewmi dañ la seet fii tey, bu ñu la waxoon nga waxtaan ñu tuuti suñu ci sëñ bi, looy wax?
Waaw, loolu de moom waxtaan ci Sëriñ Tuubaa moom daanaka li ci ëpp solo mooy bu dee ci wàllu wolof ñu ci bari dañuy waxtaan ci fee la juddoog ane sàngam la gane àdduna, te loolu daanaka li koy ëpp solo mooy wax ci ak dundam ak njariñ lim ëmbaloon réew mi ak njariñ lim ëmbaloon àdduna bi yëpp. Donte nag li ñuy wolof di wax naan ku war mbulu tuddub dëkk, mooy ñaari waajuram di sëñ Mamour Anta Sali ak Soxna Jaara. Moom 1853 la gane àdduna ci Mbàkke Bawal. Sëñ Bousso bee ko dalal alxuraan, nijaayam la, jàngal ko tuuti jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe, maamam la ndax nijaay Soxna Jaara la. Mu jàngal ko ba mu toll la tajidana tafsir moomu faatu, mu dellu si waat ci loxo sëñ Mamour Anta Sali, àggale fam njàngam, njàngum alxuraanam, àggale fa njàngum xam-xamam. Doonoon ci saahir rek nga xam ne jëluñu baatin beeg jagle gi ko Yàlla defal, doonoon koo xam ne ci ab delluwaay la woon ci xam-xam, daa dimbale ñëpp. Lu weesu loolu nag suñu borom dimbale ko, sagal ko, sagal ñu ci moom, sagal ñu ñun ñi bokk ci moom laa bëgg a wax. Mu laxasaayu nangoo jaayante ne man dama ñëw ngir yeesal li fi yonte bàyyi woon, lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatoo xaraawa inni ahmadu, ngir sowe it islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Seex Baba daal di ñaan ci barkib jiili ne Yàlla may saafi kullu jiili, may xaadimu rasul fi soodaani, may ramu xaadimu bani niiraani. Kon da ngay xam ne li sabab bis bi di bisu màggal gi di Sëñ Tuubaa mi ngi jógee, mi ngi dem ci géej gi 1895, jóge Mbàkke Bari. Moom jëmmam léppam xam naa di nga xëy na di nga ñëw ci laaju màggal gi, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa daal boo ko bëggee tënk mooy koo xam ne ku Yàlla defal ak jagle la, mooy koo xam ne li Sëñ Musaa Ka naan du nit du jinne du malaaka te wuute nag Musaa Ka, ku kenn xamul lu mu doon la, waaye léppam boo ko tënkee da nga koy teg ci ne moom ak xëyam ak gontam guddeeg bëccëgam lépp mi ngi daa jaamu Yàlla te di ko teg nag ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daray àdduna mosu koo ñor. Ci loolu la newoon, ci la yar magi taalibe yim yar, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Adama Gueye, Sëñ Daaru Asan Ndiaye, Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye, Cheikh Issa Diène, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yar na leen, def ci ñoom ak tarbiya, def ci ñoom ak taalibe ba tax ñu mën a jariñaat société bi. Donc kon kooku mooy Sëñ Tuubaa ci tënk bu gàtt rek, ñu digluwaat ba nga ñëw ci yeneen kii.
Ñu nekk si màggal mu nekk, defe naa ni képp kuy murit, muy tijaan, muy ñaseen bi, ñëpp ñu ngi daw si pour ñëw si Touba. Yow nooy waajalee en tant que set, nooy waajalee événement bi?
Waaw, màggal gi sax ëpp na ñooñu nga lim, ndax da ngaa wax ne képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim wala taalibe Tijaan mbaa jullit, waaye li tax ma lay waxal ne la ëpp na loolu mooy ñëpp dañuy ñëw, ba ci ay ñoo xam ne duñu ay jullit. Bisu màggal gi boo fi ñëwee fii rek man dinaa la nuyoo la ñoo xam ne duñu ay jullit, ay chrétien lañ, waaye sopp Sëñ Tuubaa ak sopp doxinu Sëñ Tuubaa ak xemmeem suñu jëmm ji ca Ndakaaru mooy waral ñu dagg seen yitte su màggal gi ñëwee ñëw, te boo leen gisee fii doo leen xàmmee ak jullit ñi. Loolu Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne baatam dafa dëgër, ndax ndigal la, ndax boo xoolee ndigal yi mu joxeel boppam Benn bu ci ne murid taxaw nañ ci, muy jumaay Tuubaa, jumaay Njaarim. Màggal gi nag ginnaaw bi mu ñibbisee, xam nga moom 1902 la jóge ci géej gi, dem Gànnaar 1903, dem ci yeen Jolof, dem Njaarim 1912, daal di joxe ndigal nag ci 1921, woo Sëñ Moulay Bousso ne ko fekk am na magi Sëñ Moulay Bousso ju fa ñëwoon indil ko fa aw bëy. Si mu woo Sëñ Moulay Bousso ne ko bëy wi damaa bëgg ñu wecceekul ma ko am xaaf, mooy am xar, ndax daa am lu mu tombel ci man. Ci loolu ngay dégg ni Sëñ Tuubaa ko fonkoon màggal gi la. Ñu dem fexe ba wecceeku ko. Biñ ñëwee mën na leen na ngeen ko defar te ngeen santale ma ci Yàlla, ndax bis bi saa borom xamal na ma ne lépp lu ma am ci laa ko amee, te amee naa ci loo xam ne Yàlla mësu koo defal kenn te duutu ko mës a defal keneen. Bu ñëwatee bu leen ci xeeb ginaar, bu leen ci naw gileem, lépp lu wa ci waaye am rek ne ma ci sant la Yàlla. Kon ci ngay dégg ne màggal gi bis bu rëy la, ndax Sëñ Tuubaa moo dàq sant ci àdduna nag. Koo xam ne dem na ba jël léppam jox yonente bi, dammi wa ahli wala mahat mahabbatiyal muxtaari sayyidina ubil maxaani wala ahli wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidda ullahu xabdan xadiman loo muskaana li sanada sukuri rabbin karimin kaana saka. Nga xam ne mën ngaa wut lu mat junniy bayit yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ci sant boroomam. Sant gu mel noonu nag ki koy def ba pare xeeb boppam ci bis bi, ci nga xam ne bis bu rëy la. Bu ko defee comme moom da ko joxe woon ndigal, te li ci jiitu mooy teraanga, ñu fas yéene ko def. Man nag en tant que ni ma koy waajale moom mooy ni ko Sëñ Tuubaa bëggee rek, berne, te berne moom ku ko wax di nga wax rendi, te ku rendi it di nga togg ni ko Sëñ Seex Béthio di faral di waxee, dama koy faral dégg mu naan togg ñam yu bari te neex te bañ ci am xejj ak seen ci séddale bi. Noonu la Saliou Ikhlas di waajale màggal gi. Bu ko defee di ko yaatal ci ñëpp, ndax du bis bu xat, du bis bu tuuti. Comme Sëñ Tuubaa da ko digale ñëpp di ko waajal, ñu nit sunu warteef ci loolu mooy def ca lu ñu ci mën ak lu ñu ci mënut, ndax Sëñ Tuubaa bég ci ñun, ndax lenn taxu ko woon a jug, ndax màggal dañ ci yokkoo. Fi mu ne gis nga soxna si, màggalu Tuubaa mooy bis boo xam ne loolu gouvernement bi ñoo la ko gën a xam. Barki dem dégg naa Macky Sall di ko wax président, mooy milliards yi budget yi nga xam ne moom la màggal Tuubaa gi di dugal ci biir réew mi. Ndax boo xoolee daaw jéeg maa ngi paas gi di topp ñi defar kanet, waxoon nañ ko ran yi dañuy faral di wax ne maanaam daanaka màggal gi seen maanaam muy ñetti fan yi màggal gi rek, parce que moom même ñi nga xam ne ñi ngi defar yeneen produits yi, li ñu jaay ci ñetti fan yi màggal gi daanaka moom mooy li ñu jaay ci at mi. Kon loolu mi ngi dugal ci biir te xaalis bi ñu ciy jaay jëmut Conakry, jëmut Bissau, jëmut Amérique, Sénégal la yem. Ñiy daggi paas di ñëw Touba, Sénégal la yem. Chauffeur yi jënd carburant ci Sénégal la yem. Kon màggal gi dafa baax ci Sénégal. Ginnaaw nag njëriñ li muy defaat ci nit rek, baatin baag yooyu.
Te boo fi jógee sax da ngay ànd ak leer, macha Allah. Mais tey bu ma la laajoon ni ab taalibe nan la war a mel?
Ni Sëñ Tuubaa wax rek, ab taalibe moom soxna si Sëñ Tuubaa day koo xam ne bi mu taxawalee yoonu murit dafa tënk melow murit saadix ci ñeent. Ndax xam nga dadaa jàngale ci ginnaaw Sëñ Maam Mor Anta Sali waajuram, dadaa jàngale bi Sëñ Mor Anta Sali ne bi Sëñ Mor Anta Sali jógee it mu continué di jàngale. Waaye ginnaaw bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo ci Mbàkke Kajoor ne ko yaral sa gaay yi bañ mën a xam Yàlla te bàyyi njàngalem kese mi, daa woote ne leen suñ borom damaa xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne naa leen yar ba ngeen mën a xam Yàlla te bàyyi njàngalem kese mi. Nga xam ne bu ñu ne ab taalibe nu mu war a mel, da ngay mën ngaa dugg automatiquement ci yàqut ak jamono ji, liy xew ci jamono ji, ndax bari na luy nuru nuru lu taalibe te du taalibe. Sëñ Tuubaa dafa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamta faftiraar asidqu fi mahabbati seexu abad sumam tisaalu amri ay su warat wa tarku ihraadi mutlaxan walaw bi baatin ale fi ma xadara wa mahu salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. Mu ne fa kullu man jamaha hansi sifaat minal muridin fajruko si xaat. Mu ne melokaanu murid saadix ñeent la, maa ko way ngir ragal ngeen waru. Mu ne bi ci njëkk mooy da ngay dëggu ci sopp sab sëriñ, maanaam mu ne sab sëriñ moo la war a gënal lu mën a doon. Ñaareel bi mu nee na ngay jëfe ndigalam heure boo ko déggee. Ñetteel bi nga bañ koo dinga donte ci soxol la. Ñeenteel bi nga dind ay tànn ci ay ndigalam. Kon ab taalibe ni mu war a mel mooy ku ko gis naw ko. Ab taalibe kenn wurta gis taalibe Sëñ Tuubaa di gam-gamle ab taalibe la ak lu mu mat lu ak leneen lu mu doon. Te jamono ji nag yàqu na ba mënatoo xàmmee taalibe Sëñ Tuubaa dëgg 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 ak leneen, ndax nuru nuru gi dafa bari. Te Sëñ Tuubaa dafa yaroon magi taalibe yi ci jaamu Yàlla, yar leen ci ak yiw, yar leen ci ak sell, yar leen ci ak njub.
Kon yu bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy doxee léegi te bokkut ak li Sëñ Tuubaa santaane, bokkut ak li Sëñ Tuubaa bëgg. Sëñ Tuubaa moom lim njëkk a santaane mooy taalibe bi na jàngi xam-xam. Xam-xam bi ci gën mooy alquran. Ginnaaw ba jàngi alquran ba pare, nga dem jàngi sa diine ba xam ko. Boo xamee sa diine ba pare, nga tarbiyewu. Ba tarbiyewoo, ñu tarbiye sa ruux, yar la ba nga mën a jëflante koo mën a doon ci àdduna. Kon borom jikko ju ñaaw du ak taalibe. Te murit dafa jafe. Sëñ Bay Jaxate day wax ne murit dëgg yombut, li yombay nga wax am murit dëgg laa te doo am murit. Sëñ Musaa Ka ne amaana kuñ naa murit dun saadix, te fekk ba muy murit buy saadix te daanu ay jël ñu naan maj soob la, te xam ne romb na bandi njublang la, di bay di lekk te def hidaaya, kookaay murit buy sàcc wër na gaaya. Kon murit dëgg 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 foo ko gis da ngay xam ne kii am murit la. Sëñ sax Gaynde Fatma dadaa wax naan, dadaa wax ne taalibe Sëñ Tuubaa bu tëddee di nelaw sax, si wala boog Sëñ Cheikh Fall Baye góor ne taalibe Sëñ Tuubaa bu tëddee di nelaw sax, ku ko fekk muy nelaw dina xam ne kee taalibe Sëñ Tuubaa la. Kon bari na col yoo xam ne mooy li Sëñ Tuubaa gën a bañ ci àdduna, ndax jikko ju rafetul, maanaam jikko ju rafetul wala melawu rafetul, kooku Sëñ Tuubaa andu ci. Ndax Sëñ Musaa Ka nee na Bamba dana xaalis lu setul bokk ci, waaye Bamba yi lu sellul bokk ci. Kon ab taalibe li ci jiitu mooy mu defar xolam, yéene ñëpp jàmm, bëggante ak ñëpp, mën a jëflante ak ñëpp ci aw yiw, bañ a tooñ kenn, defar jikkoom ba bañ a tooñ kenn, defar jikkoom ba it kum tooñ nga jégal ko, ku la tooñ nga jégal ko. Sëñ Saaliw nee na nit da ngay defar sa jikko ba ku la gis xemmee ma jaxasoo ak yow, nga defar sa jikko ba ku jaxasoo ak yow du la bëgg a bàyyi. Xanaa ma ne soxna si ñett nit boo leen daa dégg te gisoo leen, maanaam ki ci gën a neex aw tur kooku moo la ciy gënal, ndax gisagoo leen. Waaye buñ tollee fee di ñëw, ki ci gën a rafet mbubb moo la ci gën a neex, ndax mbubb maa ngay tàkk di rafet, ngeen gis nga mu ñëw. Bu ñëwee ba taxaw sa kanam, ki ci gën a rafet xar kanam kooku moo la ci gën a neex, ndax nit la Yàlla bindee mu bëgg ko rafet. Waaye bu ngeen jaxasoo nag, ki ci gën a rafet jikko kooku la ci gënal. Kon jikko mooy lépp.
Jikko mooy lépp. Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Dañuy bàyyi nga waxtaan ñu tuuti rek ñu soog a tëj.
Waaw, waxtaan wi moom di jaajëfal bu baax a baax a baax seen site bi de Infos Rewmi, ndax dama koy sifur, ndax gis naa ne lu jëmale réew mi ca kanam rek ci ngeen nekk. Di leen dolli dara muy fexe ba li xew léegi bu leen ci kenn gis, muy comme yenn ci yi ñuy publier. Li may dollewaat sax di duggaat ci laaj bi nga laaj ab taalibe nu mu war a mel. Jamono ji gis nga ñuy wër di saagawaate, gis nga ñuy yanu internet bi di xase. Barki dem suñu Bass Abdou Khadre def na ci déclaration bu am solo di kon yu mel noonu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a waxtaane la, lu mat a moytu la it. Bu ko defee ngeen gën a góorgóorlu lu baax te xam ne dëkk bi ngeen ñëw dëkk bi Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa moom ku fi ñëw sellal moo lay téyel sa jëmm, moo lay téyel sa ruu, moo lay téyel sa bopp. Màggal gi nag ñëw na, ku ne xam na ne dimanche la, ñu war a góorgóorlu ba buñ fi jógee ñu set sell set wicc ci ay bakkaar. Waaye bari na ñu fiy ñëw jële fi ay bakkaar, fu ñuy sete nag boo fa demee taq fe ku fooy sete. Kon dafa mat a bàyyi xel ñu gën a defaraat jikko yi te xam ne Sëñ Tuubaa mboolem sëriñ bu mu jamonoon te jamono gërëm nga ko, warmaal nga ko, teg nga ko fa nga ko war a teg, ndax mooy mu jadditu jamonoom, ba pare di jaamukatub Yàlla, ba pare selloon, ba pare yéene woon ñëpp jàmm, bëggoon Seydi Hadji Malick, bëggoon Cheikh na Cheikh Saad, bëggoon Cheikh Ibrahima, bëggoon ñëpp, nga xam ne amul xej ak seen. Looloo taxoon ñëpp maase woon warmaal Sëñ Tuubaa ba sant ko sax radiyaani sibtoo Jeylaani, radiyaani sibtoo Abul Hasan, radiyaani xulafa al arbaa, mu ne Ababacar, Omar ak Ousmane Aliou sax gërëm nañ ma. Sëñ Tuubaa nag fii mu toll moom mooy borom jamono. Ku ko xool ba mu neex la nga bañ ko rek ci sa xol, kooku moom jàppal ne nar nga dund lu metti, ndax Sëñ Tuubaa nee na bépp xol bu Yàlla nar nga texe danga may bëgg. Xuloo bu jumlatin la siina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslim. Ku Yàlla nar nga texee di danga may bañ, wala nga am dund dund gu metti, mbaa nga nar a sonn ci sa àdduna. Xuloo bu man lam yuhibbuni ala wajlin wala yulaaxoona maa raamul walal baba. Sëñ Tuubaa du ku ñu bañ, koo xam ne amal na ñëpp njariñ, kenn mënu koo bañ, teg ko ci sa teegi bakkan. Lenn kay nga koy bañe muy soxor. Xanaa xamoo ne loo gis ci àdduna buy jariñee dina lore. Géej mi li muy baax baax, nit ñi di ci dem di napp di dugg Sénégal dem muy leen di jariñ, léeg-léeg mu lore, ndax léeg-léeg nga gis lu suux rey ay nit nit. Courant bi li muy baax baax dañu nital, léeg-léeg mu explosé. Waaye Sëñ Tuubaa wallaahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri saa nafin bila darari. Njariñ lu àndut ak lor, njariñ lu àndut ak lor nag da ngay ñëw dugg ci biir rek te fas yéene nekkub taalibe.
Man bëgg naa la laaj benn question boo xam ne moo nekk léegi sama xel, mooy Baye Fall dëgg-dëgg nan la war a mel? Parce que en général dañuy gis Baye Fall yi ñu ne duñu julli, duñu woor, te defe naa ni que dañ leen ko, mais Baye Fall dëgg nan la war a mel?
Li nga bëgg a laaj xam naa ko, ndax peño gure boo gis am na sànkar. Xam nga sànkaram déet nag. Peño gure boo gis.
Dinaa ko laaj baaba.
Saako pomme de terre booy jënd, soo ko dajee di nga gis ci biir ay pomme de terre yoo xam ne daa nëb. Lu na koy defee yéen nëb ngay dindi sànni. Dajee am nag yi gën. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall dafa ko toppoon toppin wu sell. Cheikh Ibrahima Fall, ma xamal la ci lenn, nit la woon ku am personnalité, nit la woon ku nekk intellectuel, ndax lim doon jëflante ak tubaab yi ci Ndar, ab dof mënu ko, ku xelam manqué mënu ko. Nit la woon ku mat sëkk ci saahir ak baatin, ak bëggam Sëñ Tuubaa tamit foo ko natt romb na ko, te mooy moom mooy delluwaayu Baay Faal yi. Kon bu fekkee ñu bari dañ laa dikkal, ñi mel ni ñi mel nii, ña nekk côté positif jëlal ñooña, ña nekk côté négatif nga ba leen, ndax Baay Faal dëgg daal day tudd Yàlla, te mboolem luy génn ci làmmiñ Sëñ Tuubaa ne laa ilaaha illallaah ci gën. Baay Faal dëgg day tudd Yàlla, di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Baay Faal dëgg day am jom, Baay Faal dëgg day am ngor, Baay Faal dëgg day am personnalité. Baay Faal dëgg du tux, du jëw, du fen, du rambaaj, du naafeq, du sàcc, du tooñ, du merit. Kon meloo Baay Faal dëgg dëgg mi ngi noonu. Da dina nag mbooloo moo gis di nga ci gis yu ci rax, waaye ya ca rax it mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi mën na ko soppi. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, wax bi am na solo. Xam naa ni lii bi daf ñu xat, donc dañuy bàyyi nga tàggatoo ñu tëj.
Tàggatoo gi di leen sant bu baax, di leen gërëm ci déplacement bi ak màggal gi ni mu xate, ngeen bàyyi yitte yëpp ñëw. Di leen ñaanal, di ñaan site bi fépp fu ñuy dégg ab site wala mu dem ba am lépp loo xam ne lu jëm ci média la rek, xam ngeen ko, xam ngeen li ngeen ci bëgg, li ngeen ci namm it xam ngeen ko, Yàlla defal leen ko. Di sàkkuwaat ci màggal gi rek, képp kuy ñëw nga indaale fi ak yiw, indaale fi ak dal, indaale fi ay teggin, sooy ñibbi mën a jël ci yiwu Sëñ Tuubaa bi. Loolu rek lañ doon tàggoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Defe naa ni wax bi am na solo, mais damay remercier Khadija moo nekkoon réalisatrice bi, Mia bàyyi photo yi daal, di remercier Ibrahima moom moo nekkoon si caméra bi, di remercier ñëpp ñoo xam ne tamit dañoo jëloon seen xol ak seen xel yëpp di ko def si Infos Rewmi. Mais du ma fàtte Bàcc Diouf, moom moo indi tey waxtaan bi ba mu yaatu ba ñëpp di si jot. Di remercier sëñ Bass, kooku taalibe Bàmba la bu baax a baax. Di remercier nag ñëpp ñoo xam ne tamit dañoo nekk si hôpitaux yi, Yàlla nañ tane mën a dellu seen njaboot. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ne di leen jox dig daje feneen ak fu ñu koy defee si Infos Rewmi. Merci beaucoup, jërëjëf.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani
Cey 18 safar. Na leen ko waajal. Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
خير من نبات wasalliyan alayhi abdal
Na leen ko waajal. Émission bu bees tàq la ci Info Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar, 18 safar, 18 safar.
wa kullu man qaddamani aw saara fanajji.